Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñu ni déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tuddee Makarimal Akhlaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen ko indil bis bu ne, di tàmbalee altine ba àjjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalib Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ku nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am yéene indi waxtaan wi nga xam ne Serigne Ahmadou Mbacké, Serigne Ahmadou Mbacké bu Daaru Muxti mooy ki def waxtaan wi. Solo su waxtaan wi ak lim làmboo ci njariñ moo war ñu tànn ko indi ko ci biir Makarimal Akhlaq ngir mu doon njàngale ci ñu xamutan, doon fàttali ci ñu xamun. Sëriñ bi itam waxtaan wi nga xam ne moom la tànn muy di jëm ci wirdul maxuus, muy wird bi nga xam ne moom la sëriñ bi indil, muy sëriñ bu mag bi. Sëriñ bi leeral ci biir wird bi njariñ yu bari, leer itam pësteef ak itte ji nga xam ne kenn ku nekk ci ñun war na ko jox wird bi, rawante ne képp koo xam ne murit nga. Di ñaan suñu borom defal na tawfiix ba képp koo xam ne suñu borom dogal na nga doon ko jëfandikoo, nga daje ci ak li ci sëriñ bi digle, daje itam ak ngërëmal suñu borom. Képp koo xam ne itam suñu borom dogal na xëy na ci tookoon na tàmbali, ñu ñaan suñu borom bokk ñu defal tawfiix ban mën koo tàmbali, mën koo wéyal, ngir li ci sëriñ bi digge ci ay njëriñ ak itam ñu ko digal taalibe yi ak li ci aju lépp ci wàllu njëriñ, sëriñ bi dina ci ñëw ak ñun. Ngir bañ a guddal, ñu jébbal kàddu gi sëriñ bi. Kon sëriñ bi, bismillah.
Foofee ca Sarsaara la jote mahfuus wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus bi waasitir rasuuli hindallaahi. Mu jox ko Seex Bamba bismillaahi, ngëp ko te soobu lef ma yàlla biibu doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama. Dara jarul ci yow murit bi di ko faat, xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat. Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu xalal la ci laa yaxsilul xulaatu ilaa xadiimihi alayhi llaahu salla wa sallama kama ahlaahu fi aalihi wa sahbihi wa jaala haasan nisaama xayra noorin qad alaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi ni déglu, noo leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci koor gu sell gi nga xam ne moom la ñuy tàggutoon ni, di ñaan Yàlla liñ ci def lépp mu nangu ko te fay nu ci ngën ji fay te defal nu tawfeex ci li jublu si. Ginnaaw loolu nag, al wirdul maaxuudu min Allahi taala, xam ngeen ne sëriñ bi mi ngi ko jotoon ci biir weeru koor, waaye nag mi ngi ko jox taalibe yi ci kori ga, Ci juróomi fan ci weeru kor yi ci la Cheikh Ahmad Wulul Hasan wax ne ci la ko ko sëñ bi jox. Wird nag lu am solo la, lu ami njariñ la, lu mën la ñàkk itam ci dunduk ak taalibe. Ndax sëriñ bi moo wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu zikri dil jalaalil maliki. Murid wenn ñam mooy ñam wi nga xam ne moom la war a gën a ëpp lu muy jëfandikoo, maanaam ñam wi gën ci murid bi, gën ci ruuxam, gën ci xolam, mooy saxoo tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag xeet yu baree bari la, am na ci yoo xam ne ma ngi ci téere sunna ya, waaye nag sëriñ bu mag bi moom dafa am jagleeg rasulullahi tànnal ko ca yoo xam ni moom moo ko joxal boppam. Wax sax ne sunu borom ci boppam moo ko jox jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, al wirdul maxuudu min Allahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne Yàllaa ko tànnal sëriñ bi nag, rasulullahi indil ko ko loola, te dara génn ci alquran ak sunna yonente bi, loola day gën a barkeel, gën a amul leer, gën a gaaw a amul nangu, gën a bari jeexit itam, gën a gaaw ci defar xolub nit ki ak yóbbu ko ca àgguwaay yi gën a kawe nga xam ne moom la góor Yàlla yépp di dox jëm. Wird solo su rëy mi ngi ci. Sëriñ Tuubaa ci moom wax na ca Masaalikul Jinaan ne amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi. Bu fekkee da nga xamul mbirum wird, ne na nga xam, na nga maa ngi lay xamal ni lu rëy rëy la ay jubluwaay, lu ami jeexit la. Li tax ñu koy defit mbir yu rëy rëy la moo ci ne, ay secret yu bari moo ci ne. Teg ci ne mawqiuhu fi shar'i min ajalli mawaqii al qurabi inda al kulli. Am na taxawaay itam ci diine bu rëy, jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo lay jegeeñal sa borom, nee na ya ci gën a màgg wird ci la bokk. Ndax wird lépp tudd Yàlla la, te tudd Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo ko digle ci alquran, te fu mu ko digloo day wax ne na bari, yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathira wa dkuru llaha kathiran laallakum tuflixun wa dakara Allaha kathira wa dhakirina Allaha kathira wa dakaru llaha kathira. Maanaam suñu borom fu mu waxee zikr rek day wax ne na bari. Wala suñ bi wax ne mawqiuhu fi shar'i min ajalli mawaqi al qurabi inda al kulli. Yi ñuy def ci ay jaamu Yàlla ak di ko jegeñ jegeñ loo suñu borom, ne la ci gën a màgg bokk na ca wird boo xam da nga koy saxal te def ci yitte, sart itam nga di ca jéem sa kem kattan, boole ko teggin yi ñu koy defee itam. Wala suñ bi wax ne wa in axasta al wirda faltubajjili umurahu xayral mazaya tanali. Yéen bu fekkee da ngaa jël wird, na nga ko jox yitte te màggal ko, jox ko cër, bañ ko woyofal, bañ koy foyee, bañ koy waxtaanaale ak ndax da nga koy jox fulla daal ju mat sëkk. Faltubajjili umurahu, nee na xayral mazaya tanali, boo ko defee ngëneel yi nga xam ne moo ca ne da nga ca jot insha allahu taala. Waalam bi anna kasrata al ujuri bi qadri lawraadi maa al xuduri. Loolu Sëriñ Tuubaa wax, nee na ëllëg yawmal xiyaam ña fay ëpp ay tuyaaba, gën faa barile, gën faa rëy daraja, mooy ñi nga xam ne ñu ëppoon lu ñuy def ci ay awraad ak di ko saxal ak fonkoon ko. Kon say daraja ak say tuyaaba ak sa tolluwaay ëllëg ñu ngi maanaam fi ñu koy xamee rek, fi ñu koy xamee rek ak fi ñu koy natte mooy li ngay def ci ay awraad ak i naafila. Ndax awraad yëpp ay naafila la yoo xam ni ginnaaw boo defee farata yi, boo koy def moom naafila yooyu bu yàggee suñu borom dalay soppal boppam. Loolu la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Kon wird tudd Yàlla la yoo xam ni, rawatina al wirdul maaxuus, tudd Yàlla la yu kawe yoo xam ni sunu borom moo ko tànnal sëriñ bi, rasulullahi jox ko ko ca aksasin, mooy ba mu nekkee gànnaar. Waaw, lidal imaami an imaami thaqalayni an rabbihi wirdun ala kayfiyatayni. Yaakaar naa noonu la ko Cheikh Ahmadul Hasan waxe. Kon boo koy def yaa ngi def tudd Yàlla, te tudd Yàlla Daa mënta ñàkk ci ab jullit, moom matlab shar'i la, lislaam ci moom moo ko sàkko ci mboolem jullit ñëpp. Képp koo xam ne bëgg nga ngërëmul Yàlla moom faaw ngay saxoo tudd Yàlla. Yonente bi soxna Aysa dafa wax ne daana tudd Yàlla ci waxtoom yépp. Waaw, fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidna Sahl ibnu Muaaz ñett li na jële ci baayam ne dafa am waaj ñëw ci yonente bi ne ko ayul jihaadi a'zamu ajran, jihaad yi ñiy def jihaad ci yoon Yàlla ku ci ëpp lépp yoon? Mu ne ko aktharuhum lillahi tabaraka wa taala dikran, ku ci ëpp looy tudd Yàlla rek yaa ci ëpp lépp yoon. Mu laaj ko yeneen jaamu Yàlla yu baree bari ne ko ñii woor ku ci ëpp lépp yoon? Mu ne leen ku ci gën a bari lu muy tudd Yàlla. Mu ne ko ñii julli ku ci gën a bari tuyaa? Mu ne ko ñi ci ëpp lu ñu tudd Yàlla. Ñii natt asaka noonu, ñii aj màkk, lenn jaamu Yàlla yëpp boo koy def te boole ko di tudd Yàlla lu bari, nee na yaay ëpple daraja, yaay ëpple ab yoon. Yonent bi ci moom mas naa wax ne alaa unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal waraqi wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Xanaa duma leen xibaar, duma leen tegtal jëf ju baax joo xam ne moo gën ci jëf yi ngeen jëf yépp, gën cee sell fa sunu borom tabaraka wa taala, gën cee yëkkatiku daraja, gën cee rëy daraja, te itam gën ngay yor alal ju bari di ko joxe ci yoon Yàlla, di ko dépenser ci yoon Yàlla. Nee na lu ko gën, xanaa duma leen ko tegtal, xanaa duma leen tegtal loo xam ne moo gën ngeen yor seeni jeesi di jihaad ci yoon Yàlla, di caw yéefar yi ak noonu Yàlla yi suba ak ngoon. Bi mu ko waxee saxaaba yëpp ne ko balaa, loolu kay moom bëgg nañ nga tegtal na ko. Mooy leen dikrullahi taala, tudd Yàlla subhanahu wa taala mooy li gën ci jëf yi, gën ci rëy daraja, gën ci yëkkati, gën ci sell fa sunu borom tabaraka wa taala. Kon tudd Yàlla ci boppam rek daa mënta ñàkk, rawatina nag tudd Yàlla goo xam ni dafa jaar ci Cheikh Ahmadu Bamba radiyallahu anhu, te mu jëlee ko ci sunu borom tabaraka wa taala, mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu dara gënu koo rëy. Waaw, ndax mooy ruuxu tudd Yàlla, ku ne xam ne mooy ruuxu jaamu Yàlla yi, mooy def ruux ci jaamu Yàlla yi, moo lay may itam itminaan, waaw, itminaanul qalbi, tumaninatul qalbi. Waaw, mbooleem xeeti mbon mbon yeeg yu bari taq-taq yu ne ci xolit, tudd Yàlla moo ko ca mën a jëlee. Waaw, te gis nañ waxtu yi ñu koy defit sax Alxuraan ma ne ci lañ ko jëlee. Alxuraan moo wax ne uzkurullaha zikran kasiran wa sabbixuhu bukratan wa asila, mooy suba ak ngoon ci la ñuy def wirdul maaxuus, mooy bu njël jotee la waxtoom tàmbali ba zawal, mooy tisbaar. Ngoon gi mi ngi tàmbalee bu ñu jullee takkusaan ba njël ga ci topp. Am Muxtaar, am daroori. Muxtaar mi bu dee suba gi mi ngi yem ci fi jant bi fenke, daroori ji mi ngi tàmbalee foofu ba tisbaar, am ñu wax sax takkusaan. Waaye bu dee ngoon gi itam muxtaaram mooy diggante timis ba gee, am ñu wax ne ba diggante takkusaan ba timis, am ñu ne diggante takkusaan ba gee. Daroori ji nag doo ko tàmbalee foofu jëm nga xam ne jëm njël, nga xam ne waxtu wépp boo ko defee def nga ko ci waxtoom. Bu weesoo loolu nag fay lay tudd, moom dañ koy fay nag. Waaw, mi nga kon wirdul maaxuus mi ngi noonu di lu am solo loo xam ni sëriñ bi ki mu ko njëkk a jox mooy al-allaama Shinqiiti Ahmad wuldul Xasan mi mu waxoon, wuldu Hamad al Xasani, mi nga xam ne bi ko sëriñ bi joxee taalif na ci ab téere bu am solo bu gàtt, def ko ay way, tudde ko dalilu man raama dalil fi wirdi cheikhina al muqaddam al jalil. Cheikh Mouhamadul Bachir itam leeral na ci lu bare bari, wax na ca ne mboolem tudd Yàlla ci kaw suuf secret ba ci benn baat la cay ne. Suñ borom nag baat yooyu moom la dajaleel sëriñ bi ci Maaxuus, nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem li doomu aadama yi def ci kaw suuf ci ay tudd Yàlla. Moo tax sëñ Bachir wax ne li annahu li kulli wirdin sirru fi kilmatin biha hadaka albarru wa ilmuha inda dawi lbasairi la gayrihim xikmatu rabbin qahiri mithaaluhu alleylatu fi shahri siyam wa saatu aljumuati fi kulli turaam awlaahu mawlaahu alxabi'aati maa min bacdi ma xadamahum wa rafacaha wa rafaca janaabahum Li wajhihi lkarimi xatta xabaahu lkullu bi taqdimi. Wax ne wird yi foo ko fekk, wird wu ne am na secret ba mi ngi ci benn ci baat wala benn ci aaya wala benn dog ci biir wird wa lay ne. Wax ne ni ma la koy misaale mooy gis nga weeru koor dafa am guddi goo xam ne mooy laylatul qadr, nga xam ne moom la ñëpp dàkk. Ajjuma itam am na ci waxtu woo xam ne suñu borom da cay nangu ñaan te du ca delloo ñaan, muy waxtu barkeel woo xam ne moom gaa yu baax yëpp dañ koy dàkk. Loolu ni mu amee ci yooyu nag noonu la amee ci awraad yi. Waaye nee na Sëriñ Tuubaa moom dafa liggéeyal ñi ko jiitu woon ci borom tariixa yi ci seeni wird ak fonk ko, ba tax nag suñu borom wërsëgal ko mbooleem secret ne ci yooyu yëpp mu dajale ko ci wirdul maaxuus. Nga xam ne boo koy def yaa ngi def mbooleem li ñi ci kaw suuf yëpp, tariqa yëpp la ñuy def yaa ngi koy def, seeni jagle yëpp da nga koy am yow ni niñ koy amee, te di nga am leneen lu ñu amul ñoom. Maanaam boo ko def yaa ngi def mbooleem li xaadir yi def, lañ ci diggee ci xaadir lépp dana la ci fekk insha allahu taala. Yaa ngi def mboolem li saadali yi def, yaa ngi def mboolem li tijaan yi def, turuq yi ci kaw suuf yëpp la ñuy def lépp yaa ngi koy def, ba noppi nag lañ leen dig ñoom it da nga ci jot yow. Waaw, moo tax muy tariq bu barkeel, di wirdu bu barkeel bu mat a fonk. Moo tax Sëñ Basiir wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma murtaqa, fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamici laa taxaafu kabta wal wacda minhumu taxuudu summa laa xawfa alayka min wacidin musjala li annahu litarki kulliyan wa man axadahu fa bil xasaisi qamin. Waaw, boo ko jëlee daal mboolem lu ñu diggee ci yeneen awraad yi moom bul sikk ne di nga dajeeg moom boo ko fonkee te warmaal ko da jox ko gëdd gi nga xam ne moom la laaj. Mboolem tëkku yi nga xam ne moom lañ tëkkoo itam ci ku bàyyi yeneen awraad yi, yow tëkku yooyu du dal sa kaw, ndax tëkku yooyu ku ko bàyyi la ñuy wax te yow bàyyi woo ko, ndax la ñuy def yaa ngi koy def. Loolu lu ci am solo la. Moo tax sëñ Basiru mujjee wax ne fa axduhu l-xusna maa ziyaada li jam'ihi l-jamii maa ziyaada, maanaam jël wirdu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu daal muy wirdul maaxuus daal nee na mooy alxusna wa ziyaada bi suñ borom wax ne lillazina ahsanu alxusna wa ziyaada. Tawfiix ju kawe ji gën a kawe daal mooy am, mooy jël ko. Wirdu bi nag ñetti xeet la. Am na bu ñuy wax xaatam. Xaatam mooy bi ci gën a tuuti, waaye moom des koy tàmbale rek. Man nag wax dëgg Yàlla jëpp ma ne wird la, damaa jàpp ne ni ko Cheikh Mouhamadou ñu Dagana tudd rek laa ko jàppee, te mooy ab zeyl la ko tuddee, nga xam nee na Cheikh Mouhamadou ñu Dagana nee na dañ koy tàmbalee ba keroog nga dëgër tuuti rek doog a dem nag ci wird wa, moom ab tàmbaliwaay la. Xataa yaqwa wa yataraqa, boo dëgëree nag sa ruux dëgër tuuti nga doog a dem nag ci wird bi, moom ab tàmbaliwaay la nga des koy tàmbalee. Sëñ bi daana ko jox ñenn ci ñi muy tërbiya. Moo tax moom amul charte, ay adab la am ci la sëñ ba bind, te usul yi awraad yi benn nekku ci, amul istigfaar, amul salaatu ala rasulillah, amul maanaam xëyla la muy dem. Kon ab tàmbali la boo xam ni des koy tàmbalee, des koy boole itam ak wirdu bi. Bu la neexee nga jël wirdu bi muy xafif wala kaamil ba noppi boole kook moom. Bu waa nag waxtoom day soppiku, bu waa diggante tisbaar ak takkusaan lay doon ak diggante timis ak gee nga koy def, moom xaatam bi moo ci gën a tuuti. Am na nag ñu ko jàppe wirdu, waaye man noonu laa ko jàppe, ndax maa ngi ci topp itam Cheikh Ahmadou Hasan mi nga xam ne moom la ko sëñ bi njëkk a jox ci dalilu man raamal dalil. Xam nga da wax ne li dal imaami an imaami saqalin an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn, ñoom la ko waxee. Wirdu bi dëgg dëgg nag mooy xafif ak kaamil. Xafif dafa am ay moom it ay nusax, dafa am nettali yu ci am ñaar ba ñett nettali ba ñeent sax, ñaar ba ñetti nettali yoo xam naa ko ci, yoo xam ne du wuute yu ci am, maanaam day am nettali yoo xam ne dañuy indi ab aaya te bay indiwu ko. Bi nga xam ne moo ci gën a mat nag, nga xam ne moom indi na lépp ci xafif yi, ci li ma seetlu mooy bi bu Sëñ Mbàkke Buso bi, xafif bu Sëñ Mbàkke Buso bi waa Gede yi yor, ak it bi nga xam ne moom la si Cheikh Mouhamad Misk bi muy joxe ca Gànnaar te jële ko Sidi Ahmad Lisu mu jële Sëñ Tuubaa. Am na beneen xafif nag bi nekk ci Ixnaawul Adim nag, boobu moom moo leen ñetteel, waaye dafa am lu yee indi te indiwuñ ko, indiwu ko moom, loolu rek la. Te loolu sax du bokk ci usuli wird yi, fi ne ci tàmbali bi rek lay doon, lu mel ne inna waliyya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiina, yee dañ ko indi te moom indiwu ko, loolu rek la. Ak lu mel ne laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahul mulku wa lahul hamdu, ñee dañuy indi yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu. Cheikh Mahamad Misk Riwaayam bi dafa indi yuhyi wa yumiitu wa hayyun laa yamuutu bi yadihil xayru wa alaa kulli shay'in qadiir, te yi indi wuñ ko. Kon bee daa gën a daa am tuut lu mu indi te da indi ko, moo tax loolu du wuute bu am solo. Xafif bi moo ci topp. Xafif nag mooy ñi nga xam ne nag dañoo néew doole, ñoom ñoo koy jël. Ñi am doole ak borom kàttan bi dëgg dëgg kaamil la ñuy jël. Kaamil moom la sëñ bi mujjee joxe ko ci aw gàmmo ca bëkk sasin, moom mooy bi ci mujj nga xam ne wax ne aaxiru tabyid la wax ne moom la mujj génne, moo ci gën a mat. Kaamil boobu daal murid saadiq yi moom maa ngi leen koy dénk, ndax moom li na ci jële si yëpp maa nga ca moom. Kaamil nag moo ci gën a mat. Bu ko defee sëñ bi nag daana tànnal, am na ñoo xam ni ci moom moo leen tànnal xafiif, am ñoo xam ne moo leen tànnal kaamil. Loolu nag daana ko def. Wird bi nag am nay sart, te mooy am ci ndigal, te ka la cay jox ndigal na fekk moom mu amoon ci ndigalul jëfe ak joxe. Loolu moom mooy sart ci awraad yëpp, te am silsila itam bu ko jokkale ba ci sëñ ba. Yàlla def na itam tariixa murit, yoonu murit mooy bi gën a gàtt silsila fi ne ci kaw suuf, ndax nun ñii rek nga xam ne ñoo ko mujj jël, kilifa yi ñu ko jëlee ñoom ñañ ko jëlee sëñ bee leen ko jox, nga xam ne ñaare dox suñu digg ak sëñ mag bi. Bu dee ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di xalifa bi, ak ku mel ne sëñ Modou Mamoun Niang ak Mouhamad Misk moom waxoon, ñooñu moom kenn dox ak seen digg sëñ Tuubaa, dañ ko jëlee ci ku jëlee sëñ Tuubaa, mooy te sëñ Tuubaa Rasulullahi la jëlee, ku jëlee ci suñu borom. Loolu dara mooy li gën a gàtt ci kaw suuf moom. Am ci ndigal mun cee ñàkk mooy li ci gën a dëgër sax nag, ak def ko ci waxtoom. Ñaar yooyu laa gis ne moom mooy bu amoon suratu sixa, loolu mooy suratu sixa yi, mooy li mënta ñàkk, def ko ci waxtoom. Wax naa waxtu yi léegi, njël la tàmbali ba tisbaar, fi ñu ko gën a tàmmoo nag mooy njël ba keroog jant bi fenk. Bu dee ngoon gi takkusaan la tàmbali ba njël ga ci topp, takkusaan nag ba timis mbaa ba gee, loolu mooy muxtaar mi, moom lañ ko gën a tàmmoo. Waaye diggante boobu yëpp boo ko defee def nga ko ci waxtoom. Bu weesoo loolu nag fay lay tudd, moom dañ koy fay moom, bu la ci manqué da nga koy fay boo ko xasee tàmbali. Ki ko jël itam am na yeneen sart yoo xam ne surutu kamal laa ko jàppe. Foofu maa ngi ci topp Cheikh Ahmadul Hasan ca dalilu man raama dalil bi muy wax surut yooyu da ko wax faslun fi suruti kamalihi la wax. Moo tax yi ci des moom da nga ci jéem sa kem kàttan, ndax loo ci gën a jéem ci sart yooyu di ko gën a def, wird wi di gën a mat, jeexit di la gën a jege itam, day gën a jege itam mboolem ñu ci diggee. Moo tax sart yi mat a fonk lool, te mooy bis seet nga jàng alxuraan sa kem kàttan rek, ak itam fonk jullik mbooloo. Jullik mbooloo itam jàkk da caa gën, waaye boo àndee kenn julli rek fi ne julli nga mbooloo wala ñaar. Guddi gi itam boo jullee gee ba noppi, guddi gi nga fex ba naafila fukki rakka yoo xam ne ci rek safa ak wetar muy 13. Bu ko defee fukki rakka yi loo ci tari baax na, bu la neexee boo mokkee alxuraan mën nga koy tari ni ñu koy defee ci koor gi, boo ko mokkulut nag nga tari faatiha ak ñetti lixlaas rek, noonu la ko sëñ bi waxee. Xam say farata itam, xam ni ñuy jullee ni ñuy woore, ba bu julli gi yàqoo nga mën ko defar. Bu loolu mën nga ko jàng sax ci internet bi, kaset Sëñ Abdourahmane yi xàmmee say farata yooyu yëpp ma nga ci. Bu ko defee itam ñi ngay def xarit nañ nekk ñoo xam ne dañuy buñ nekk ñuy mooy yàlla mooy gu fës, nekk ñoo xam ne ñu baax lay doon, mooy bokk ci dayre yi rek te bañ a bokk ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla mooy gu fës, bañ leen def xarit daal. Mën ngaa maslaa ak ñoom, waaye ñi ngay def xarit dëgg-dëgg buñ nekk ñuy mooy yàlla mooy gu fës. Moom mooy mulazamatu ahli taatillahi taala bi qadri al imkaani wa taaq, sa kem kàttan rek, ak bàyyi kabaayir yépp nag. Waaw, loolu ci sart yi la bokk, bàyyi kabaayir yépp te fonk tuub, ak itam weer wu ne nga woor ci ñetti fan, loolu ci sart yi la bokk. Am nay aadaab, aadaab yi mooy booy toog di ko def nga def ko ci benn bërëb, def ko ci laab, yow nga jàpp ànd ak laab, te bërëb bi nga toog laab, nga jublu penku, teewlu sëriñ bi itam. Loolu nag lu ci am solo, lu am jeexit defe ne booy doog a tàmbali mën ngaa teewlu sëriñ bi ba mu ñëw ci sa xel nga doog a tàmbali, bu fekkee mënoo koo continuer. Waaye bu fekkee ne biiru wirdu yëpp it mën nga ko continuer loolu lépp, ndax da ngay mel ne ku yaa ngi jël, yaa ngi toog ak moom rek, jotaay ak moom, te amu sikk sax nag. Sëñ bu sa xel demee ci moom rek fi ne mi ngi lay séen, mi ngi ñëw toog ak yow fi ne. Loolu nag jeexit ju rëy lay def ci la am loo nangu bi ak barke bi li cëpp foofu la foofu fi ne loolu mooy secret bi. Bañ koo boole nag ak ay diglu ay rajo, seetaan télé, dox ak wax ak yooyu moom ku ko mën moo gën, loolu mooy teggi ni moom. Am na nag meññet yu bare bare yu ci sëñ bi dige, Wax Yàlla defal ko ko ci. Bokk na ci nee na ku koy def du texee di mukk, te ci jàmm lay ne, ak jàmm ju ne bay ci lay nekk. Te nee na dana nekk mu'minan musliman muhsinan, dana am imaan ju leer naññ ak islam ju leer naññ ak ihsaan bu leer naññ. Sëñ bi wax na ne ku koy def yadxulul jannata bi xeyri xisaabin wala iqaab, faw dina tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab, kenn du lijjanti daraam, te kenn du ko duma, kenn du ko sonal ci genn wet, duñ ko sonal fii, duñ ko sonal fële, ku koy def. Sëñ bi wax na ne ku koy saxalit laa yaqrubu sheytaanul marid, seytaan du ko jege fenn. Maanaam awraad dafa am awraad bu ne wirdu yi dañoo am seeni jagle bopp. Ne tey wirdu tijaan dañoo wax ne boo koy saxal, boroom naatul bidaayaat mu Cheikh Maal Ayneen wax na ne aj Màkka da lay yomb. Ne lu mel ne wirdu xaadir koomu adduna da lay yomb. Bu dee wirdu Saadali moom boo koy saxal istiqaama da lay yomb. Maanaam loolu am na yeneen i jagle, waaye lee da caa gën a fës, nga xam ne moom dañ ko caa seetlu bu wér. Waaye wirdu Cheikh Ahmadou Bamba wii nag muy wirdu murid moom lim gën a fëse mooy seytaane du la ñëwee, da lay daw. Seytaan du la ñëwee. Seytaane moom yi nag yitteem mooy bu ko kenn jël, ndax ku ko jël duutu amati ci yow yoon. Laa yaqrabu seytaanul marid, ku ko jël seytaan du la mën a jege fenn. Ak itam sëñ bi wax na ne ku ko jël dana am ci adduna ak ci àllaaxira loo xam ni ku dul moom rek ak ku deful ni moom dana ko ca ñee. Lahu maa yaxbituhu bihi gayruhu fi dunya wal axira. Ku ko jëlee nee na yamnauhu llahu min al makaarihi fi dunya wal axira, Yàlla dina dox diggante mboolem yu bon yi ak yi ñu sib ak jafe-jafe yu baree bari, suñu borom dana dox diggam ak moom ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaw, te nee na ku ko jëlee yantafiu bihi intifaan laa yuraa li gayrihi, nee na da nga ci jariñu jariñu goo xam ne ku deful ni yow du am njariñ lu toll noonu. Te itam waxtu ne ñu ngi lay bindal tuyaaba, lahu sawaabun laa yarim, ak yu baree bari yooyu mooy yiñ ci mën a wax. Moo tax nag mag ñi fonkoon ko. Cheikh Ibrahima Diop Masali day wax ne wada anka awraad al masaayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Nee na wirdu yëpp teg ko fële te jël rek wirdu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne mooy xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di xalifa suñu borom bi, xalifatullahi fil ard. Walan tara, sëñ Mbay Jaxate da wax ne walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Nee na maarifa billahi moom jamono yi mënisu ko am te jaare woo ko ci jël wirdam. Loolu nag waxi mag ñooñu la, jubluñ ci maanaam wax ne leneen nekkul feneen, waaye dañuy xam ne rek daraja yi wird wi ak jagle yi ci ne ak it leer gi nga xam ne moom la ci suñu borom def te muy leer gu rëy rëy, waaw, te jeexit ju rëy ji nga xam ne moo ci ne itam. Yal na Yàlla defal barke, yal na Yàlla defal tawfeex ci man koy jëfandikoo, te Yàlla rek tax nag bañ cee yéene leen njariñ yi ñu wax itam bu mu tax kenn, maanaam boo koy jëf da nga koy def te Yàlla rek tax. Bu ko dee nag suñu borom bu la gërëmee te nangul la, dana la jox mboolem yi ñu ci diggee ak yeneen yu kawe suñu yor. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Foofee ca Sarsaara la jote mahfuus, wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus, di waasitir rasuuli hindallaahi, mu jox ko Seex Bamba bismillaahi, ngëp ko te soobu lef ma Yàlla biibu, doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama, ak i ngërëm keroog bisub xiyaama, dara jarul ci yow murit bi di ko faat, xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat. Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu, xalal la ci laa yaxsilul xulaatu, ilaa xadiimihi alayhi llaahu salla wa sallama kama ahlaahu, fi aalihi wa sahbihi wa jaala haasan nisaama xayra noorin xat halaa.
وهب لنا مكارم الأخلاق ما تاكب بلا سقاق، ويرتقي لنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوب.